شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kun fi dunya ka annaka garibun aw abiru sabilin. Ibnu Umar radiallahu anhu moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci mbaggam benn bés ne ko: adduna si nanga fi mel ne gan wala ku fi jaar rekk di jàll. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy xamal foofu rekk ne adduna kenn du fi yàgg, ndax gan du yàgg fenn, rawatina kuy romb rekk di jàll. Moo tax Ibnu Umar radiallahu anhu moomu daana dénkaane lu bari naan: ida amsayta fala tantadir alsabaxa, wa ida asbaxta fala tantadir almasaa, wa xud min sixatika li maradik wa min xayaatika li mawtik. Mu ne boo yendoo bul jàpp mukk ne di nga fanaan, boo fanaanee bul jàpp mukk ne di nga yenn, te nga profitoo ci sa wér-gi-yaram balaa tawata ñëw, profitoo ci sa dund gi balaa dee ñëw. Mu ñuy wax rekk ne jullit bi war na saa su ne di njëkkanteeg waxtoom, bu mu xaare dara ëllëg, jamono bu mu nekk rekk lépp lum ci man ci lu baax na gaawtu def ko, ndax xamut fu Yàlla di jële ba kanam, ndawam gi, wéram gi, kàttanam gi. Na ci profito jaamu ci Yàlla balaa tëlee ñëw. Wa mal xayaatu dunya illa mataaul ghurur. Dunduk àdduna gi bànneex buy wore rekk la. Ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam nee na: xulwatu dunya murratul axira wa murratu dunya xulwatul axira. Bànneexu àdduna mooy naqaru alaxira, naqaru àdduna mooy bànneexub alaxira. Dañuy wax ne boo toppee sa bànneexu bakkan di daw coonab jaamu Yàlla ngir bëgg nooflaay, li la Yàlla digal nga seet nam la noppale nga defee ko noonu, ab coono aku naqar dong la lay jural alaxira. Boo nangoo dékku nag coonab jaamu Yàlla, lépp lu la Yàlla sant nga not ci sa bakkan, lépp lum la tere nga muñ ko ak lu mu neex neex, bu alaxira bànneex bu sax ak nooflaay gu sax dong la lay jural. Ñu dégg ci ne ku nekk ci li ko neex fii ci àdduna di yaakaar lu ko neex alaxira, yaa ngi nax sa bopp. Seydina Isa alayhi salaam daana wax naan: bëgg àdduna ak bëgg alaxira mënuñoo daje ci xolob ki gëm Yàlla, ni ndox ak sawara ñàkk a mën a daje ci leen ndab. Kon boo bëggee sa alaxira neex, faaw nga bañ a topp àdduna mu ñàkk solo mi. Ngën gi bindéef sallallahu alayhi wa sallam nee na: law kaanat addunya taadilu inda Allahi janaaxa ba'udatin maa saqa kaafiran minha sharbata maa'in. Mu ne àdduna ñàkk na solo ci Yàlla, ñàkk solo goo xam ne buñ ko peese woon ak laafu yoo rekk ñu tolloo, Yàlla du ci mosal benn yéefar lu toll ne guuxum ndox. Lépp jullit yi la koy baaxee, waaye ak ñàkk solo moo tax mu dëdduloo ñu ko, wonloo ñu ko gannaaw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: addunya sijjunul muumini wa jannatul kaafir. Adduna kasob jullit bi la, di àjjana yéefar bi. Kasob jullit bi la, ndax jullit bi amul liberté bi def lu ko neex, dañ koo tënk ci ndigali boroomam. Mu war a muñ coonab jaamu Yàlla, war a muñ bànneexum mooy Yàlla. Bu ëllëgee ba mu tàbbi aljana, ñu tinki ko, lu mu bëgg am ko, lu ko neex def ko. Mu ne àdduna àjjana yéefar bi la, ndax yéefar bi gëmut Yàlla, gëmut àllaaxira, kon dara tënku ko, dafa boyal bakkanam ci li ko neex, lu mu am yëg-yëg def ko, amut buur bum ci bàyyi xel, amul mbugal mum ci ragal. Waaye li mu umpale moom yéefar bi, bu dee rekk libertéem jeex, ci kaso lay dëkk ba faw. Waaye mbokk yi, teewul lu ñu gën di wéy rekk nit ñi di gën a bëgg àdduna ak li muy ñàkk-ñàkk solo. Loolu nag bokk na ci màndargam njeextalu àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: iqtarabati saa'atu wala yazdaadu nnaasu ala addunya illa xirsan wala yazdaaduuna min Allahi illa bu'dan. Tukkiteel àdduna mi ngi gën di jege rekk, nit ñi di gën di xeer ci àdduna, di gën a sori Yàlla. Xam naa daañu ñëwaat ci tomb bi insha Allahu taala. Yow mi doon déglu waxtaan wi, bul fàttee julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.